Di suba tey di fee gàmm yi ñu nekk ci organisation bi. Ñun mën nañu wax daal ne wax dëgg Yàlla, mboolem lu aju ci jotaay yëpp, ci sécurité, ci santé, ci accueil gan yi sëriñ bi, ci organisation bi yëpp, ñëpp commission bu nekk yaa ngi ci terrain bi di def say matuwaay. Mën na gu ñoo wax nag faay yi ak yenn détails yi, parce que tamit nit bu la dénkee nga engagé wu tamit da nga def ay réseau, ay solution pour problème yi ak doléance yi ñu demandé woon ci CRD bi. Soo tëbee jiitu te wax te amoo lu la leer, te gars yi te am na yuñ noté gaa, mais dañuy bàyyi ba gàmm gi passé, su ko defee ñu mën a wax liggéey bi fu mu toll exactement, lan moo ci baax, lan moo ci jagati ak loo xam ne nii dafa teguut ci yoon.
Daaw ak ren nag, boo xoolee ban changement nga gis ne daal dinay avancé ci li nga xamante ni moom mooy organisation Medina Baye?
Waaw, xam nga xam ne avancé na ci organisation Medina Baye mooy ne li nga xam ne nii mooy capacité yi nga xam ne dañ amoon nañ ko ci mboolem commission yëpp, ren dañ koo yokk. Doléance yi nga xam ne nii moo lañ daan def ci CRD yi dañ koo yokk. Dégg nga, li nga xam ne ni tamit mooy symposium yi ak conférence yi nga xam ne dañ ko doon def ci kër gan, wax dëgg Yàlla jël na dimension boo xam ne nii ak organisation boo xam ne nii changé na bu baax. Bon, am na beneen commission tam boo xam ne yokku na ci ay xalaat pour gën a taxaw gàmm gi, pour gën a waajaat waajtaay bu bees balaay déwén, 8 mois avant, pour organiser Medina Baye ci façon boo xam ne nii ak gàmm gi ak organisation bi, ndax gis nañ ci ay mbir yoo xam ne ni daal dafa laaj ñu gën a anticiper. Équipe boobu actuellement ñu ci terrain, ñu ngi liggéey, ay borom xam-xam yu aju ci fii ak ci yeneen réew, ba incha Allahu taala bu déwén ak jàmm, képp ku Yàlla dogal nga ñëw gàmm Medina Baye, avancement boobu ñuy togg tam juddu ren dana àgg ci façon boo xam ne ni yaakaar naa képp kuy taalibe rek dana sedd sa xol, incha Allah.
Tey nag, tey ban ana lan nga xamante ne boo sañoon tey ñu jàppale leen ko fii ak déwén ci li nga xamante ne moom mooy liggéey bi?
Waaw, buñ sañoon moom lépp luy nekkal taalibe yi ci jàmm, lépp luy yombal seen ñëw ci yoon yi, lépp loo xam ne nii dafa yombal journaliste yi ñu am këru gan, am place boo xam ne nii dañ koy jagleel journaliste yi, nga xam ne dañ leen koy tabaxal maison de presse. Loolu ci programme yi COMAF la bokk. Nga xam ne dañu am seen chambre, am seen lépp, duñ wéeru ci kenn. Dégg nga wax, place boo xam ne ñoom ñoo koy moom, ñoom ñoo fay dal, ku fa dal ñoo la fa dalal. Loolu suñu sañoon loolu dana am. Suñu sañoon tam lépp loo xam ne nii, dégg nga, dafay nekk loo xam ne nii lu ñu def Medina Baye la rek, dañ koy def ci dëkk yi ñu xam ak yi ñu xamut, ñu di ko def Medina Baye ci côté yëpp.
Tey nag ñu bàyyi la nga joxe mot de la fin ak lan ngay wax yi nga xamante ne ñoom ñooy
Mot de la fin moom mooy ragal Yàlla, na ñëpp ragal Yàlla, yokk seen xam-xam, ndax yun saa sama moo raw ñëpp, te Yàlla daf ko wane ko wa qul rabbi zidni ilman, waxal Yàlla, Yàlla ñaanal Yàlla, waxal ne yow sama borom Yàlla nga ma dolli xam-xam. Ñaareel bi tam may ñaan ñu ànd ak yar wañ daan àndee, yokk discipline bi, te taataan mbooti Baay, ndax Baay dundam yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko jox. Kon nañ jéggalante, nañ juboo, ñu mere woon nañ juboo, nañ bëggante, nañ xoolante jàmm, nañ yërëm jigéen ñi, ñu yore soxna yi tamit nañ leen yërëm, xam ne jigéen amul doole, nañ wàññi maltraité ñu maltraité jigéen ñi, surtout ci sëy yi. Yëg nañ ne sëy yu bëri dafa am ay raq-raq, te jigéen ñi ñoom ñooy nekk, dégg nga, victime yi. Loolu tamit ñu ngi koy digal képp kuy jullit rek wala nga am jabar, waaye tam nañ digal jigéen ñu gën a seer seen jëkkër. Ah, ñi amul jabar Yàlla may leen jabar, ñi am jëkkër Yàlla may leen jëkkër, te ñu ànd ci jàmm daal, bennoo ngir yëkkati Sénégal, waaye tam ngir xidmal Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu.